Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam, kilifa gi.
Nuyu bu baax, di leen ziyaara, di rafetlu liggéey bi, am na solo. Di ñaan suñ borom dajale nu ci ak ngërëmam, ndax wax dëgg Yàlla liggéey bu gën a kawe lii ci liggéeyal suñ borom gisuma ko fenn. Mooy ay nit ñoo xam ni dañ leen a dugal fu leen di sànk, fu leen di réeral, te ñu di ay jullit yu gëm Yàlla, doon dund sunna, di góorgóorlu ci seen diggante ak seen borom, bëgg a dolli ku tax leen a jóg ñuy wuti lu baax, ñu firaw li leen, dugal leen ci lu kenn xamut, gën a yokk seenu réer. Wax dëgg Yàlla, ku taxaw ci di leen leeralal rek, yaa ngi liggéeyal suñu borom liggéey boo xam ne bu kawee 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 la. Ñu ngi leen di nuyu bu baax.
Waaw Baye Gora, léegi nga ñëw ci kii bi rek, maanaam lan moo la ci dugal? Comme nga après jërul ma la ñu lay dagg, après boo continuer rek mën ngaa dem. Lan moo la ci dugal? Lan la jox ci tarbiya bi ngay tarbiya wu? Waaw, kan fan la, nan la gindee, nan la, ban Yàlla lan la woon? Ndax nit xanaa bu la wooyee ne damay wane Yàlla ba nga ñëw nag, yaakaar naa moom war na laa wan Yàlla. Xam naa yéen moom daal ngeen ci wax dëgg Yàlla. Beneen bi mooy àjjana yi may dégg ñu naan dañ koy wane ak àjjana nu mu neexee. Dégg naa yéen wan nañ leen àjjana ba ngeen gis ko, xam naa daal ngeen ci. Sawara nag xam naa laa xam ne gis ko dana metti, xam naa ndax sawara moom neexut, dégg naa. Léegi ndax yooyu yëpp moom gis ngeen ko, ak maanaam ay sawara ak àjjana ak arasa kursi yeeg yooyu yëpp daal, asamaan yeeg xottu juróom-ñaari asamaan yeeg juróom-ñaari suuf yeeg dem taxta sara, yooyu yëpp daal lañ bëggoon nga ubbil ñu si, yaatal ñu si lépp, ñu bàyyi la nga yaatal nu mu la neexee ci kàttanu Yàlla. Buñ paree ñu dem si Baye Matar, moom tamit taalibe Moussa Diagne la, moom tamit gis suuf noonu, borom foto Sëñ Tuubaa bi, taalibe Moussa Diagne la woon.
Waaw, sëñ Moustapha, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar waat, di leen gën a leeral nii rek, maanaam mbir yooyu ñun biñ ciy dugg, wax dëgg Yàlla xaw naa amub diir, ndax boobaak léegi boo koy seet rek ba ci jamono ji ñu toll nii, fanweeri at ak nangam yi tege na, fanweeri at ak juróom-ñaar yi jàpp juróom moom tege na. Xam naa mbir moomu nag biñ ci génneeg léegi 25 at yi moom mat na sëkk ba tegal. Waaw, xam naa jàpp fanweer. Waaye biñ ciy dugg it, wax dëgg Yàlla, bëgg lu baax comme noonu ñu ko doon waxee rek, bëgg lu baax, di gëstu lu baax, ndax wax dëgg Yàlla jamono yi ñu ciy dugg de, ñun daanan tëdd guddi di nelaw bu mujj yàgg ñu yeewoo ci suñu nelaw di xalaat suñu borom subhaanahu wa taala. Wallahi azim, nii may waxee ak yow, jóg naa di ju guddi di jooy naan ko jigéen suma borom laa, waaye damaa gis ku ma jàppale. Su naka noonu nag la ñuy dem di dem ba am kër guñ dëkkoon noonu foofu ci Kolobaan, far ñu tuxoo fa dem ci geneen kër. Kër googee ñu dem nag, fa lañ fekk Yàlla yooyu ñu dëkkal. Bi ñu demee nag ba sanc suñu néeg, dañoo jàkkaarloo woon ay néeg. Photo sëriñ bi ñu defoon ni muy photo Sëriñ Touba, ñun ay murid lañ dëkk Touba. Mu séen ko daal di ñëw fekk nu ci suñu biir néeg, daal di nuy nuyu si ni man di maa leen féete ak mag de, waaye danaa leen nuyu si ndax samay bokki murid ngeen, sanc ngeen fi, nuyu si lu wu leen ma, waaye danaa ñëw nuyu si leen. Ñëw nag tàmbali doon waxtaanal ci Sëriñ Touba. Xam naa booba mi ngi ñuy xëcc ndànk-ndànk di ñu waxtaanal ci Sëriñ Touba. Ma ne ko ah, ma bég ca lool sax nag, ndax wax dëgg Yàlla naka jekk man booba am na ñu bari ñu ma bokkal néeg, waaye wax dëgg Yàlla xawoon nañoo wute aw doxin, ndax man moom suñ liggéeyee wàcc rek, man maa ngi ci samay téere, maa ngi jàng sama alxuraan, maa ngi jàng sama xasida, boolewuma ci leneen. Léegi nag man leen ah gars yi, man de bég naa kii nu gane si. Bi mu ñëwee ba de, man leen bég naa kii ñu gane si de, xam naa ni murit bu baax la, suñu magu murit la, te bu soobee suñu borom man fas yéene naa di dem ci moom di waxtaane fi moom, man am naa wéttal ni. Ca noona nag laa ni ko man de am naa téere boo xamante bi ni bëgg naa ñëw di ci fàttalikuwaat du mel ni ki naaju xadaa alxaaja. Bi ma ñëwee mu ni ma waaw, boo ñëwee de danaa la ci xamal lu ma ci xam, lu ma ci fàttaliku danaa la ko fàttali, lu ma ci xamut it danaa ci am maandu bu toll ni Sidina Aliyu xaw ma Sidina Omar, muy li ma xam danaa la ko wax, li ma xamul man li la xawma ko. Ma ne ko waaw, baax na. Ca noona laa demee nag tàmbalee toog ca néeg boobu di waxtaan ak ñoom, di waxtaan ak ñoom, di yóbbu téere boobu, naan leen man de lii dama ko xamoon fàtte ko, ñu di ma ko fàttali ba mujj yàgg ñu ne ma nag ah, téere bi ngay jàng de am na lu ko gën a gaaw, ndax lii de téere la boo xam ne sëñ bi daf ko bind nii, waaye leer gi moom gi nekk ci biir téere bi moom am na yoon woo mën a jaare ba jot ca leer ga ni, te leer googu moo ci ëpp njariñ. Lii moom ay kàddu la rek, ay wax la rek yu ñu bind dajale. Soo ba fexe woon nag ba mën a am leer ga nii, ndax wax ji da lay tegtal ci leer gi. Ci noonu lañ ma tàmbalee rek.
Man leen waaw, man de loolu rek laa bëgg nii, ndax man leer gi rek laa soxla man itam. Ñu daal di ni ma waaw, leer gi dang boo ko bëggee am nii, da ngay tegandi téere bi, yaa ngi koy mën a amee ci tub laa ilaha illallah. Daal di may xamal ni man ndax laa ilaha illallah dégg nga ni moom la ci la góor Yàlla yi di rawee. Ma ne waaw, loolu de yàgg naa ko dégg. Ñu ne ma waaye loola nag na ca góor Yàlla yi rawee, ndax xamagun nga ko? Ma ni leen déedéet. Ñu ne man xamagun nga ki nga ci raw wala ki la ci raw? Ma ni déedéet, loolu de xamaguma ko. Ñu ne ma loolee nag da nga ko war a xam, ndax boo tegee ca yoon wa dëggantaan war ngaa mën a xam ki nga ci raw wala ki la ci raw. Daal ni ndax gisagun nga leeru Allahu gi nekk ci sa jëmm ji ni fàng ci sa jëb yi? Ma ni déedéet, loolu de gisaguma ko. Ñu ne ma waa léegi leeru Muhammad fu mu nekk ci yow, ndax gisagoo ko? Ma ni déedéet, loolu de gisaguma ko. Ñu ne ma loolu ñu ngi koy amee ci baatu laa ilaha illallah. Daal di dugg nag ci bayit yi nga xamante bi ni moom la Sëriñ Tuubaa bind ci Masaalikul Jinaan, comme ama dawaamu sikru fa huwa akbaru min kulli ma kaana muridin yuksiru, xat qultu dalika bila israari wala ubali bi sawil inkaari, xultu man taraka zikrullahi li zikri xayri fa xumrun laahi. Yooyu yëpp ñu di la ko indil. Léegi yow jàng nga, xam nga ni loolu moom mbindum Sëriñ Tuubaa la. Mu daal di ni may ni kon dafa am secret ak mbóot. Secret ak mbóot boobu nag faaw dañ la koy xamal ni. Daal di ni ma ni ah, loolu di bëgg naa koo xam. Nuñ koy xamee? Ñu ne ah, da ngay wut kurus gu ma 100 per. Boo wutee 100 per, kurus gu ma 100 per, boo ñëwee rek waaw ñu wax la niñ ci jote. Ma ni man kay yor naa ñaari kurus. Daal di dem dugg sama néeg, génn ñaari kurus, ñëw, ñu daal di ree ni ma ñaari kurus ki yàlla bari na, benn bi rek mën nga cee téye ni. Daal ni da ngay dem jàpp. Ma jàpp ñëw, ñu ni ma da nga naan jox naa la sama bopp, nga àggale ma ci Yàlla te Yàlla tax. Bañ waxee loo sax dama ni tekk ni leen ah, man am naa sëriñ di jébbalu naa ba noppi. Ñu ni ma waaw, léegi nag maanaam sa sëriñ boobu lii ngay wut nii defu ko ci yow. Te nag jigéen ñi de moom am nañ fulla ju toll ni tey buñ leen mayoon borom kër te seen borom kër boobee mënalu leen dara, dana am fulla ju toll ni maanaam kii ñu ma may de mënalu ma dara. Waaw, te it jigéen am na fulla ju toll ni buñ ko léttoon ay létt, bu létt ya ràppee day dem firi ku wutaat yenn létt yu bees. Daal ni kon de da ngaa war a dem ci sëriñ boobu laaj ko, bu fekkee mënu la ko jox ni boo ñëwee ñun dana la ko defal. Ma ni ah, man de loolu de wax dëgg Yàlla mooy sama yitte nii, moo ma tax a jóg nii. Waaw, wax dëgg Yàlla itam foofu it danaa fi profité wax ni maanaam nit ki bu jaayante Yàlla rek a tax mu jaayante. Kon ki nga jaayanteel wax dëgg Yàlla war na laa teg ci yoon woo xamante bi ni maanaam dara du la mën a fëkkati nii, dana la teg ci lu wér lu wóor. Ndax ñun itam nag ay jullit lañ te ay jaamu Yàlla lañ, te képp ku suñu borom bëgg nii faaw mu def ci yow leeru nga di ko yëg. Boo yëg suñu borom nag te maanaam gisoo kenn koo xamante bi ni teg na la ci yoon wu set wu leer woo xamante bi ni da nga ci amee lu dal sa xel wala lu sedd sa xol, mën ngaa dem di ko wëri, te boo ko wëree mën ngaa dajeeg lu ne. Foofu it ñoom ñi nga xamante bi ni dañu jëlum njëbbal am nañ ci part de responsabilité, loolu moom danaa ko ci jàllale waale. Waaw, ca naka noonu laa daal di ni kon naa dem jàppi. Bi ma jàppee ñëw daal di ni ko jox naa la sama bopp, nga àggale ma ci Yàlla te Yàlla tax. Ñu daal di ma jox laa ilaha illallah, ni ma laa ilaha illallah bi nag moom kese ngay wax. Daal ni Muhammadu Rasulullah moom ndigam xis nga ko gëm ba pare moom loolu looy fas sa xol la. Waaw, laa ilaha illallah moom wax da moom ngay wax. Ma tey ci laa ilaha illallah di ko def ab diir, ñu laaj ma ni maanaam yow bi nga sooboo ci mbir meeg léegi ñaata weer la wala ñaata kii ñaata jamono nga ci def? Man leen man di wax dëgg Yàlla, wax dëgg booba sikkar naa ba sikkar si neex lool ci man. Ma ni waaw, wax dëgg Yàlla man de xooluma, contrôlé wu ma ñaata yo ñaata weer laa ci def ak yooyu. Ñu ne ah, yow de fi ne ni mbir mi daa ñor xomm ci yow. Fekk na it nag wax dëgg Yàlla sama farlu ak sama bëgg lu baax ak sama ñàkk sama yàgg wër lu baax tax na maanaam bi ma ci sóoboo rek ba yëg leeri sikkar gi nii, nga xam ne sikkar si moom am na leer. Lii musiba ba kay mooy gindi gi, waaye sikkar si sax moom am na leer. Ba ma yëgee xaal yooyu ma yëgee ci sikkar si nag, ah, ca laa daal di fexe nag ba dugal ci ñu baree baree bari, nga xam ne man laata ma ci am weer rek dugal naa ci lu mat ñeent wala juróom, nga xam ne maanaam ba niñ may xamale xam-xam ba sama maa ngi ciy dugal aw nit. Léegi ñu ne yow nag moom wax dëgg Yàlla kilifa nga ci mbir mi, jot na sëkk ñu woon la mbir mi ni mu demee nii. Daal di ni ma nag da ngay daal di waaj ñëw. Ma waaj ñëw, ñu daal di indib kaamil daal di teg benn kayit bu weex, jël benn bic daal di teg. Daal di ma yow de bi ngay tàmbali dañ laa waxoon ni la maanaam ku ñu bind Muhammad tax, ndax tax boobu xamagul nga ni mu taxee ci yow? Ma ni déedéet, nam taxee ci man de ba léegi xamaguma ko.
Ñu daal di bind miim aadam deel miim deel, nga xam ni miim gi nga xam ni mooy miim bu njëkk gi, moom la ñuy wax ni mooy bopp bi. Aadam deel moom la ñuy wax dënn bi. Miim gi ci des moom la ñuy wax ndigg li. Deel gi moom la ñuy wax ñaari tànk yi. Su ko defee nag ñu daal di wone ni kon lii moo tax ñu ni ku nu bind Muhammad a tax. Kon yaa ngi taxawi jëm taxawaayu Muhammad. Ñoom noonu lañ koy waxee. Su ko defee daal di nag ni ma waaye dañoo wax ni maanaam turu Yàlla mi ngi daj kapp sa yaram wi. Bi ngay sikkar lépp li ngay ñëw ñu ngi naan la turu Yàlla mi ngi daj sa kapp sa yaram wi. Ndax xamagun nga mën nga cee génnee wenn tur ni? Ma ni déedéet, man de mënaguma ci génn wenn tur. Ñu daal di jël loxo ndeyjoor bi tey ci baaraam bu ndaw bi ni alif laam laam, boole ñaari baaraam yi muy alsaqeer. Ñu dem ci beneen loxo bi muy loxo càmmooñ bi, dem ci tànku ndeyjoor bi, dem ci tànku càmmooñ bi, daal di ni lii mooy allahu yi nga xamante bi ni mooy turi Yàlla yi nga xam ne ñu moo la wër. Ñëw ci nopp bi, boo ñëwee ci nopp bi alif, dem ci bët bi laam, bakkan bi laam, nga ñëw ci gémmiñ gi alsaxeer. Boo ko jëlee ci kaw it jëm ca kaw noonu, maanaam wan la ko ci wet yépp daal. Daal di laa ilaha illallah bi nga doon tudd boobu ba léegi nii, da ngay tegale sa ñaari tànk, ma tegale sama ñaari tànk, muy mu ni mooy laa. Xam nga loolu day nuru laam liif, muy laa. Léegi boo ñëwee ci tuurukaayu ndox gi, muy moom la ñuy def liif. Boo tegalewaatee ñaari loxo yi day jëlaat laam liif, ñu indi bopp bi muy xoo, ñu ni laa ilaha illallah mu ngi noonu nii. Su ko defee nag yooyu lañ lay xamal a xamal a xamal woon la yooyu yëpp. Buñ paree ci jëm sa jëmm ji nii, waaw, ci lañ lay won juróom-ñaari asamaan. Yàgg ngay dégg ñuy wax juróom-ñaari asamaan, yàgg ngay dégg ñuy wax juróom-ñaari suuf. Li ko tàmbalee ci sa ndigg li jëm kaw, juróom-ñaari poñ yooyu moom la ñuy wax juróom-ñaari asamaan. Li ko tàmbalee ci sa ndigg li jëm ci tànk yi ba ci suuf, moom la ñuy wax juróom-ñaari suuf. Maanaam xong-xong tànk bi tege ci suuf muy ndëggul tànk bi, loolee la ñuy wax taxta shara. Ñoom noonu lañ koy waxee. Su ko defee ñu daal di pare foofu, dugg nag ci biri janaaw yi ak bàyyima yi nga xamante bi ni mooy xar yi ak bëy yi ak nag yi. Ñu ni la maanaam sawara bi ñu la doon wax ni danañ la ko woon ba nga gis ko ni, xanaa xamu woon ni sawara mooy yi nga xamante bi ni mooy jur gi yi dox, lu mel ni xar yeeg mbaam yeeg fas yeeg nag yeeg yooyu. Lenn lu ci ne dana la ni sawara sàngam la, ci nangam ak nangam la jaar ba doon nangam. Su ko defee daal ni la boo indee ganaar gi, boo jëlee geen bi da nga naan alif, jël laam kii laaf mi nga ni laam, jël yeneen ñaari tànk yi laam, jël bopp bi alsaqeer, wala nga ni kii geen bi alif, ñaari tànk yi laam. Su ko defee boo indee bopp bi muy alsaqeer, muy allahu. Soo indee xar mi nga jël geen bi alif, jël benn tànk gannaaw bi laam, tànku kanam bi laam, nga indi bopp bi muy alsaxeer. Noonu lañ la ci wone allahu ba mu jeex. Comme noonu la ñu la koy wone ci picc mi, moom lañ la koy wone ci ganaar geeg yooyu yépp nii. Su ko defee buñ la wone yooyu ba noppi nag, daal di lay xamal ni la maanaam sawara yi ngay dégg nii it ba tey itam ci ñoom la nii, ndax doomu aadama bu demee ba nga xamante bi ni jóge ni fi te xamut xam-xam bii, ñoom xam-xam bii la ñuy wax ni bu ko xamut bu génnee rek safara lay jëm nii. Ko xamut lii rek boo dee safara nga jëm. Safara soosu nag weesu bàyyi ma yii nii. Su ko defee maanaam su buñ jëlee ruu gi nii dañ koy yóbbu ci jant bi, noonu lañ koy wax. Foofee lañ koy mbugalee. Buñ ko mbugalee ba génne ko fa nag, ci lañ koy dugalee nag ci li nga xam ni mooy bàyyi ma yi nii. Moo xam dañuy sag tooñ fu mu toll. Bu demee nag ci ganaar, wala mu demee cim xar, wala mu demee ci aw nag ba ci gëléem, yooye noonu mënees na leen a defal tajalli yëpp ba génne leen foofu noonu. Nga xam ni maanaam mën nga leen di jéem a tajaliyaat ba génne leen foofu, ba nga xamante bi ni daanañ ma génn ci pied yooyu. Su fekkente bi ni nag maanaam dafa dugg ci lu mel ni segg yeeg gaynde yeeg bukki yeeg rab yi nga xamante bi ni deesu leen xéewloo, yooyu mooy ñi nga xam ne dañoo way sànku, kenn mënatu leen a jot ci sawara. Ñoom noonu lañ koy indee nii, lu mel ni ki gaynde yeeg segg yeeg yeneen xeeti rab yi. Bu fa duggee rek mooy way sànku yi nga xamante bi ni kenn mënatu leen a jot nii. Noonu lañ koy indee. Su ko defee, waaw, su ko defee ñu wax ni la Daanañ leeral ci safara yi sax foofu ay bunt yoo xamante bi ni yu jara kii la, ndax lépp nii ci xel la rek, falsafa la. Dañuy wax ni fas wi ab sëriñ la woon. Daal di ni xanaa déggoo mag ñi dañuy wax ni fas wër kii wàlliyu la. Gisoo fas wi nii mooy sëriñ boo xamante bi ni day faral di jàng alxuraan, di julli, di jaamu Yàlla, waaye xamut xam-xam bii. Maanaam ñoom buñ gisee bu nee ku ki kii wut rek mooy ku xamut xam-xam bii. Bi mu xamut xam-xam bii nag te julli, di woor, di jàng alxuraan, di def lépp ni li ko ci Yàlla faye mooy gis nga fas yi, am na ci fas woo xamante bi ni boo xoolee jëb yi day am ab weex-weex, weex-weex boobu ci jëb yi moom la ñuy wax ni mooy leer gi ñu ko fayee ci julli gi. Bu dee tànk yi nag dañuy wax ni njàpp mi mu doon jàpp liñ weex-weex yooyu ngay gis ci tànk yi moom lañ koy faye, maanaam weex-weex kii njàpp, tiyaaboy njàpp mi. Bu dee fas yooyu ngay gis ni seen gémmiñ yi day weex, dañuy wax ni mooy sëriñ yi daan jàng alxuraan lu baree baree bari te xamuñu xam-xam bii. Ñoom xam-xam bii rek la ñuy wax ni. Su ko defee bu ñu demee ci picc yi nii, ñu ni picc yi nga xamante bi ni ñooy ceel yi këf cuuj yi di naaw ak ñoom, loolu mooy ñi nga xam ni ñoo doon àddu kalpe nit ñi. Waaw, danañ ko wax, danañ wax kañe yi. Su ko defee ñu wax ni bu dee docteur bi nga xam ni da doon faj te xamut Yàlla, waaw, xamut Yàlla mooy xamut xam-xam bii. Waaw, ñoom bu ñu seen rooye génnee dañ koy def ci jiit. Su ko defee fett gi muy fett noonu mooy moo ngi ko continuer pikiir ba mu doon def nii noonu, yooyu la ñuy indi nii. Su ko defee bu fekkente bi ni jigéen joo xam ni tayiwul woon tànkam ak yu demee noonu, ñooy doon bëy yi. Gis nga comme bëy yi ni ñu demee ba seen geen yi gàtt noonu, ñu ni kon léegi ñoom ñooy doon bëy yooyu noonu. Ñoom daal wax dëgg Yàlla tubaarkàlla yooyu rek la ñuy xamle. Lu ci ne nag boo gisee ñuy mën a dugal ñu bari nii, am na ci ñoo xam ne xëy na bañ leen di dugal bëgg Yàlla gu mat sëkk moo nekkoon ci ñoom, ñuy wër Yàlla. Buñ leen diggee àggale ci Yàlla yi, dañuy yaakaar ni kii moom ci Yàlla ju mat sëkk la leen di àggale, ndekete yooti ndeysaan foofu lañ leen di mujj jéeme nii. Ñenn ñi nag wax yu rëy yi ñuy wax ni danaa la woon àjjana ak danaa la woon safara ak danaa la woon Yàlla ak yooyu, xëy na ñu bëgg loolu seen kumpa denc moo leen cay dugal. Waaw, waaye ña bëggoon lu baax moom xëy na ñoom loolu dugalu leen ci, waaye dañ leen a trahir nii, dañ leen a digli bañ daw dëgmal ko nii, ñu indil leen leneen. Léegi ñàkk gi ngay ñàkk a xam nag ak sikkar siñ la sikkarloo ba nga miir nii, nga xam ne sikkar si moom da nga ci doon yëg leer bu baax a baax, xaal yi nga doon yëg ci sikkar si bañ la xamalee xam-xam bi rek, maanaam xaal yooyu noonu fi ne nii lëndëm mooy daal di ñëw nag. Lëndëm googu seytaane daal di présenté wu nag, di la ci joxaat ay xaal yoo xam ne da ngay defee ni ci suñ borom la bàyyi ko, te fekk na lëndëmu seytaane lay doon. Yow doo ci xam dara, nga jàpp ni yow yaa ngi yéeg, yaa ngi dox, yaa ngi gën a jege Yàlla. Maanaam kàddu yi itam ndeysaan seytaan, inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim, noonu ñu koy waxee rek. Da ngay bu la nit laaje laaj sax, bu kàddoom daanoo rek da ngay daal di mën a tontu ci sens. Donte nag ñi lay laaj ak ñi ngay tontu nii, xëy na bu fa leer nekkee dëgg-dëgg, maanaam xëy na du mën a demee noonu. Waaye ndeysaan gis ko am leer goo xamante bi ni daal wax dëgg Yàlla da nga mën a tontonteeg moom ba mu yey la ni moo dul yomb ci jamono yooyu. Waaw, fi ne nii nag tubaarkàlla borom xam-xam yi yaatu nañ te ñu ngi leeral lu baree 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 bare. Pas-pas bi it feeñal nañ ko, sëñ Moustapha Sarr mi ngi ci def liggéey bu am solo boo xamante bi ni wax dëgg Yàlla génne na maarifa ba ak ñeneen ñi nga xamante bi ni ñoo ci nekkoon te génn ci te xam ni lii ak réer la ak sànk la, luy réeral doomu aadama la, lu koy sànk la ni ñu bëgg leen a tegtal yoonu dëggu njub woo leer woon ni ko sëñ Moustapha Sarr di waxee rek. Maanaam doo ci yéene, maanaam noonu woo ci kenn, ñëpp nii dangaa bëgg rek ñu gindee ko tege ci aw yoon, noonu woo ci kenn. Ñoom ñooy jàppee ni da nga leen a noonoo, déedéet, waaye noonu woo leen. Ba nga nekkee ca xam-xam boobu te jàppoon ni dëgg la itam, koo gis mu di sab soppi wala sab xarit nii, da ngay am yéene mu xam ko. Moo tax ndeysaan bi ma demee ba suñ borom woon ma dëgg gi ak njub gi ak leer gi, ba ma sóobu ci bay dox ci lu set wicc lu leer naññ ni ñama ca bokkaloon nekk ni, dama leen daal di yéene nag ñu daal di ciy jóge. Ma tàmbali nag kenn ku ci ne ni ma ni la maanaam loola leerutoon. Xam-xam bi maa ngi bàyyiwaale benn point boo xam si Moustapha Sarr laajoon nga ma ko, ndax demoon nga ba àgg ci ñu seexal la ci dëgg la.
Ku ci seexoon laa ba demoon ci sax bay seexale nii, yoon ci aw nit, maanaam ba maanaam ñooñee sax ma leen di seexal, nga xam ni ku leen nangul ñu war ko mën a xamal. Waaye ñun booba dëgg gi ak njub gi ak leer gi rek moo nu ca itteeloon. Moo waral bi ñu gisee dëgg gi ak njub gi ak leer gi nii, ñun tappalewuñ ci, fennuñu ci, defuñu ci leen. Ñañ ko xamaloon amuñu kersa ci taxaw ci ñoom ni leen liñ leen doon xamal di wax dëgg Yàlla du xam-xam ba nu taxoon a jóg nii. Kenn ku ci ne noonu laa taxawee ci yow ni la maanaam ni li ma la doon xamal di foofa la sama xam-xam toll woon, waaye wax dëgg Yàlla di xam-xam bi du lii lanu taxoon a jóg dëggantaat ni rusuma ci dara, fekkuma ci, ndax maanaam man Yàlla rek ma taxoon a jóg. Kenn ku ci ne damaa jaaraat ci yow xamal la ni maanaam lii nii doonul loo xamante bi ni lu wér la nii. Waaw, da di xamaloon nañ ko ñu gëm ko nii rek, waaye gëmoon nañ loo xamante bi ni wax dëgg Yàlla ak sànku la ak réer la. Waaw, noonu la mbir yooyu demee nii. Waaw, su ko defee nag.
Am na solo lool wax dëgg Yàlla. Waaw, kontaan nañ baax. Xanaa ñu bàyyi la nga naan ndox rek, ñu ñëw si sëñ Matar xam naa. Waaw, wax dëgg Yàlla kontaan nañ baax a baax ci leer yi, am na solo lool. Lii rek lañ ci namm nag mooy bu ñëpp waxee rek, bu ñëpp.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.